Trahison nee nañ kenn mënu koo définir, mais nag lu yomb définir la de. Trahison mooy lan?
Wor.
Wor.
Wor. Lan mooy wor? Digaale ak nit dem def leneen. Ah, baax na. Dama jumul, am na bindkat bu waxoon ni in lan la waxate woon sax, maanaam jarul naan géej ba mu jeex pour xam ndax saf na xoromam déet.
Waaw.
Bu dee nag gars yi dañuy xaar ba naan géej gi ba mu jeex doo ko xam ne saf na xorom. Man moom am na loo xam dama cee wane ginnaaw bu yàgg yàgg yàgg.
Mooy kan wala lan looy junj?
Dama ne régime bi fi nekk te Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiite ko. Lu jëm ci reddition des comptes, man Khadim Bamba Diop génne naa ci sama yaakaar. Lu jëm ci justice pour les martyrs, génne naa ci sama yaakaar. Xanaa ba keroog leneen di am. Parce que nag Passeman, keroog toog naa fi ni man lu jëm ci développement Sénégal, xaw ma kañ lay doon, mais du léegi. Parce que équipe ma dëkk yi ma gis ñu développé, benn affaire lañ bokk, mooy seen justice réew. Dañ ko fooyee. Da ngay toog di seetaan journaux wala journal international yi ngay dégg yëpp, doo ci dégg yenn yi ma nekkuñu ci. Maanaam man gëj naa seetaan journal ay France 24 wala Le Monde ñuy bind naan ministre ak rapport ci dëkk yi développé yi. Bi mu ci mujjee gis Chine la. Mooy seen ministre de l'agriculture bi ñu jiiñoon waxu gerte. Perpète lañ ko tëj. Mu leer ni instant bi ñu toog nii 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 nii, ka fa nekk ministre de l'agriculture xalaatu la laal dërëmu askan wi.
Déedéet.
Keneen ki ci topp, un ministre japonais de l'énergie, pour délestage 1 minute 32 secondes, il a fallu mu dem ci antenne télé nationale ba di jéggalu askan wi ndax jàpp na ni photom la. Ñun fan lañ toll ci loolu? Fii bu ñu yëkkatee dossier rapport bu Cour des comptes wala IGE wala ngay dégg ay CENTIF, à chaque fois départ bi dina am coow. Ah, publier rapport bi, gars yi lire ba gis ñu ne enquête bi soit transmis nangam nangam, boobu yëpp day dox, mais da ngay jékki-jékki rek mu def benn selaw, nga jékki-jékki dégg LP, liberté provisoire, ñu coow ko benn 2 3 jours, jàll ci leneen. Gis nga yii ñuy wax nii, suba ci heure bi fàtte nañ ko, ñoo ngi ci match Sénégal Égypte bi. Yàlla bu Sénégal gagné ci final, pare nañ ci. Ñun noonu lañ bëgg a continuer, pare bëgg réew mi dox. Bi ci des mooy fi ñu toog nii, ñi yor ay poste de responsabilité, maanaam lan moo leen di tere këpp kees?
Lu leen koy tere?
Waaw.
Ousmane Sonko nekk seen biir.
Waaw, baax na. Ousmane Sonko mi ngi ci biir de, mais ba léegi ni justice lu mu ci mën?
Déet, nee na leen bu ngeen këppee kees, prison ngeen jëm.
Ah, mais ñi ko këppoon daaw.
Ñana? Ah, ci biir régime bi daa am ñu ko këppoon daaw.
Su ma nee daaw, maanaam avant régime bii.
Ah.
Xam nga Passeman, ki këppoon kees 2022 2023, wala boog ñi ñu ko jiiñoon 2022 2023, ba léegi enquête yi sax mënut a aboutir. Kon ki këpp nii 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 kees, loo mën ci moom?
Kon kii
État xanaa nekkatul continuité. Passeman, am na dossier boo xam ni dépôt à terme, déggati nga ko. Est-ce que gënul flagrant yii ñuy wax ni xaalis bu état moom génne ko trésor, dugal ko ci ay banque, denc ko fa, utal ko àpp ni fii ba àpp tel duñ ci jotaat dërëm, nañ ko fa bàyyi. Li Sénégal yi gën a miin mooy compte bloqué. Ñu bàyyi ko fa. Ci diggante bi ay ministre finance def seeni ordonnance, dem retirer xaalis ba, mais xaalis ba delluwaatul trésor. 143 milliards kenn topp ko ba tey jii. Looloo gën a flagrant, da nga ciy déggaat dara.
Kon bu ndox tuure nañu rooti, loolu Ousmane Sonko di dox jamono ji.
Det maa ngi ñëw, dette cachée.
Dalal coordination yi, waajal 2027 jëm 2029.
Dette cachée bi ñu doon wax, xam nga enquête bi nee nañ boucler nañ ko. Ba léegi déggagoo ci convocation, fan lay mujjee? Te dette cachée bi yaakaar naa ne dossier gënu ko rëy, 2025 yëpp ci lañ coow.
Waaw, booy convoqué de, Macky Sall ngay convoqué.
Ah, ministre finance Waaw.
Amadou Ba. Abdoulaye Daouda Diallo.
Birima Mangara sax xaw nañ ko ci tudd. Te pourtant ñi nga tudd ñëpp demuñu dikkuñu, menn Macky doo nga nekkul ci réew ma, ñeneen ñaa ngi fay dox seen soxla. Léegi dañoo bëgg a continuer noonu ba kañ? Ba pare bëgg a développer développement boo xam ne ñi nga dénk sa kees, ku ci këpp kees du mujj fenn. Boobu réew fu mu jëm? Buñ nax suñ bopp, dañuy sonal suñ bopp rek, nañuy dund nit nii rek.
Moo tax ma ne la kon ndox a tuuru dañuy rootiwaat.
Rootiwaat, waaw, bu baax a baax. Dañuy rootiwaat parce que nag yaakaar tas na de sama côté boobu.
D'accord.
Léegi nag sama problème mooy fi mu nekk nii.
Daas fanaanal.
Am na loo xam day yàq xol. Da ngay dem ba bu nit waxatee da nga naan ah, déggoon naa ko fi. Am de.
Ba ci
ku ma yaakaar, ku ma waxoon ne borom bale bi dina toog fii 20 mois te rapport yi benn du yegg, du ma ko gëm.
Ba ci Sonko.
Dama déggoon li ma wax de. Sonko ñamaguñ ko.
Ah.
Am déet? Waaye nag benn affaire kese Leen da ngay wax moom.
mu ngi ci biir de, mu ngi ci biir de.
Non, xam nga nekk ci biir ak mën a décider lépp munoo xam ne yow mi yaa ngi biir salle bi, mais am na loo xam ne nekkul say loxo.
Dëgg la.
Noonu la demee nag, mais que lépp nekk ci loxoom, daje ci loxoom. Régime présidentiel lañ yor de, mooy buur di bum bi. Am na loo xam bu ko neexoon léegi ni mu déclenché wu, mais bu nee déclenché wu ma ko, lu ci nit mën. Ñun dañ doon jaay conc, mais kii daa ñëw toog ci. Conc ba lañ yëkkati, yaakaar day dox, moom daa ñëw jël te si toog ci. Loo ci mën? Te nag li ci gën a garaaw mooy kee sax toogoon dama cee teg conc, mais kii da cee boole pat.
Pat ak organisé.
Pat ak organisé, te lépp moom.
D'accord.
Léegi.
Léegi nag yaa ngi daas fanaana. Ousmane Sonko li muy def nëbbu ko de. Fan yu néew carte yi dina génn. Waaw, bu ñu génnee carte yi, il va falloir que ñu organiser wu, xool nu ñuy jaayee carte yi. Objectif bi 1 million la woon de militants actifs. Suñ paree ci loolu, waxoon na tournée politique bi muy def, ci loolu la nekk. Ousmane Sonko nag, bu ñu nee tournée politique, dafa am ay gox yoo xam sa xel da ciy dem automatiquement, te Mbàkke ci la bokk. Te nag nee naa 2026 politique bi di nga ci dégg lu ne de. Anta def na def na dëkk ba naan nañ dissoudre assemblée yëpp, ci tournée politique bi la bokk di. 2026 année politique la, te nag passement fii ak 30 juin 2026 bi di nga dégg lu ne ci politique bi. Te nag ku ci cardiaque ba nga macc suukar, di nga dégg lu la bett, lu jóge fu kenn mënta lijjanti. Kii am na lu mu ci junj.
Loo ci xam yow?
Te nag kii li mu Binta Diallo.
Bàyyil, bàyyil.
Binta Diallo li mu wax, Assane Diouf laa njëkk a dégg mu wax.
Bàyyil.
Assane Diouf laa dégg njëkk a dégg mu wax, mu ne laaj leen président Diomaye ndax mi ngi déggante ak Macky. Kenn yëngatuwu ci ba léegi, kenn weddiwu ko. Binta Diallo dëggal ko barki dem, waxaat loo xam ni bu dee Diomaye deram ak gis-gis bi nit ñi am ci moom ñor na ko, warul bàyyi lii mu sedd, parce que dafa am loo xam ne perception bi nit ñi am ci yow daf cee baax. Ousmane Sonko da koy faral di wax, politique discours la ak parcours.
En tant que président, est-ce qu'il ne doit pas avoir les épaules larges pour yenn yi ñu wax ko? Bu fekkee ku wax mu génn tontu la.
Non, pas tontu de. Gis nga, dafa am loo xam ne bu ñu la ko waxalee ci réew, ñu naan ay bakkani rot, lu tey def enquête bi nga ne kañ ko doon jiiñ, yéen a ngi déggante di waxtaan, da ngeen a juboo ci ay kàddu, dafay laaj nga setal sa der. Loolu jotewul dara ak chaise bi nga toog. Weddi tuuma du ragal, setal sa der la.
D'accord.
Te nag muy diine, muy constitution, dara bañu ko ba ci honneur. Xanaa boo nabu.
Oui.
Léeg-léeg nit dina dugg ci dossier, dugg ci pour ut ci dërëm wala dara, mais setal deram moo tax mu ci dugg. Ousmane Sonko wax na ko ci dossier moom Mame Mbaye Niang, mu ne bu ñu koy ubbiwaat dara taxul, mais dama bëgg sama der set ci liñ doon wax naan yaa ko wax te du dëgg. Loolu kese ko ci intéressé. Loolu day am. Bassirou Diomaye Diakhar Faye na am na loo xam ne boo jàppee ni épaule large la wala fonction moo la may ngay dekk dugg ci yenn yi, du question fonctionnaire bi. Am na loo xam ne sa personnalité, sa image, da nga ko war a sàmm. Yenn yi buñ la koy waxal te nga nekk ci réew, te ba pare bu dee am nga ay ambition politique, dafa jar a sóor. Beneen bi ci des, Dafa am responsabilité.
Loo gëm la. Kon mu ngi déggante ak Macky Sall, loo gëm la?
Man mi, ah, mën naa ne daa mënta nekk.
Merci.
Mën naa ne.
Khadim.
Wala yow gëmoo ko?
Khadim dala laaj rek.
Gëmoo ko?
Li nga gis nag, xuraan ji muy jàng.
Kan ci? Ah, mais jàng du wees. Minal mahdi ilal lahdi lañ wax. Jàng ci berceau la ba ci jàkk. Dellu si du wees, mais nag tuub dafa am ay charte.
Ñu charte tuub.
Charte tuub: réccu la nga defoon ci la bokk, bàyyi ko ci saasi ci la bokk, dootoo ko defee ci la bokk, mais dafa am beneen bu ci topp.
Ban?
Mooy dabaatal, mooy àq bu ci laxasoo, yaa kan ko séqal, kookoo lay baal, mais du Yàlla. Bu fekkente ne sa responsabilité dafa engagé wu ci yëfi xewoon, parce que bu ñu nee bakkan bu rot ci réew, waxuñu président yaa jël pistolet chargé ko dóor nit ki bal, mais ña ko def ci sa responsabilité lañ nekk. La la ca war après mooy mener ay enquête, situer responsabilité. Mais bakkan daan na fi rot, yaa nga def di njiitum réew, tweet sax wala jéggulu sax wala nga ne yaa ngi jaale ñi ñàkk sax du la ci fekk. Soo ko réccoo, bu dee looloo tax muy def laa wax nag. Bu dee looloo tax soo ko réccoo noonu, ñëw baalu àq ñi ñàkk.
D'accord.
Bu ko deful, am na àq goo xam Yàlla boo dalay seetaan ak ñoom, dina yéen a ngi noonu waxtaane mujj, buñ la baalul moom mu ñëw àtte leen.
Te jàng Alxuraan du ko faas.
D'accord. Jërëjëf Khadim. Ayca Cheikh Oumar Talla, topp ñu ci waxtaan bi, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoog ñu ñuy bàyyi xel. Yaa ngi ñu fekk ñuy waxtaanee dossier Tahirou Sarr, Farba Ngom. Tahirou Sarr ñu daal di koy bàyyi bàyyi nekk ni ku téye ki nga xamante ne mooy Farba Ngom ci kaso bi ci sàkkuteef.